Ak yaatum ak xam-xamam. Ànd nag président Ablaye Wade ci liggéeyam ak xam-xamam ak yaatum. Ànd nag président Abdou Diouf. Ànd nag ata Macky Sall mi te dara waralul ku lu mooy nekk ndaw Mawlana Cheikh Ibrahim, Baye jàngal ko, yar ko. Toujours ñu ngi dégg mu ngi wax ne musuma jàngee lu dul ci Baye wala ku Baye jàngal. Kon képp koo xam ne ndaw nga rek, war ngaa xam ne jëmm ju yem ni Alhaji Moustapha Guèye, Cheikh Ibrahima Niass defar ko te defar na ñeneen ñu uuteeg ñooñu. Ndax Baye wax na ne yéen Seydi Aline, yow yaay dégg nga ko sama taalibe, waaye ku dul yow, yow yaay sëriñam. Wax naa ne yéen Seydi Aline defar naa leen, yéwén ngeen. Xaw ma ndax yéen ñi ngeen defar danañ yéwén. Seydi Alhaji Moustapha Guèye nekk jaamam Cheikh Ibrahima, di liggéeyal Baye dundam yëpp, Baye la ko jox. Kon tey ñun bu fekkente ne dañoo des gannaaw ci mbiri Cheikh Ibrahima, dëgg-dëgg delloowuñ mbatt ca ndaa la. Loolu moo waral ñun ñëpp ñu ñëw, dégg nga ko, jaay suñu njureel, jaay suñu lépp ngir ñëw delloo ko Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Ndax bi ñuy ñëw rek mu ngi wax ne sëriñ bi moo ngi ñëw. Képp koo xam ne dégg nga ko am nga loo jàpp rek, bàyyi ko nga dem nga oy ji. Loolu moo tax ñu ñëw. Kon képp kuy taalibe na góorgóorlu mu toog ci buntub taalibe. Ndax Seydi Aline wax na ne man de Seydi Aline su ma xamoon lu gën a rëy nekk taalibe, man danaa ko wax. Waaye man Seydi Aline man féetewoo naa nekk da nga taalibe. Kon loolu la ñuy wax, ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Moo tax tey ñun ñëpp ñu ñëw fii. Donc ñun du sang, ñun ay jaami Baay lañ, ndax ki ñu yar ci loolu la ñu yar, loolu la ñu jàngal. Donc ñu ngi koy ñaanal moom it fan wu gudd ak wér gi yaram, Seydi Alhaji Moustapha Guèye, ndax defar nañu, defal nañu, taxawu nañu, dimbale nañu. Du sëriñ boo xam ne dafa lay jël di la jëriñoo, waaye daf lay jëriñ ba pare bàyyi la ak sa bopp. Boo demee ba néew doole, mu jël la, may la doole ci kattanam, may la doole ci alalam, may la doole ci xam-xamam.